Ñi nga xam ne ñu ngi leen di wooyee nit yi fitna jamono bu nekk.
Mais ñu ngi fitna, mais ñun dañuy suñu loxo ngi nii, dara nekk suñu loxo yi. Nous avons les mains nues. Ah, ku yor grenade lacrymogène xel mu ko yor, ku yor gendarmerie, ku yor police, ku yor armée, ku génnee ci mbedd yi, gendarmerie nag kaay ma rey leen. Loolu mooy kaay ma rey leen. Ñu taxawal police, auto gendarme yaa ngi ci mbedd bi, oto bu def ndox mu tàng mi ngi ci mbedd bi, police yaa ngi gàddu seen grenade lacrymogène naan bu ñëwee ma rey leen. Mais ñun duñu ñëw, dañu xam fu ñu jaar ba xeex ak ñoom ba dindi li nga xam mooy.
D'accord.
Dañ leen daan bu soobee.
Doyen Alla Kane, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct également ci Sénégal sax. Tout récemment amaloon ngeen conférence de presse sa siège. Ma ne tout récemment amaloon ngeen conférence de presse fee sa siège bu Ousmane Sonko. Ngeen jotoon a dajaloo waxtaan seen biir par rapport ak matukaay yi nga xamante ni jël ngeen ko ngir mën a sax ci combat bi nga xamante ni yéen a ngi koy xeexal seen leader. Alors ñu gis ñu daal di dàq par rapport ak meeting bi waroon am ndiki tey ci aljuma ji, 10 fan ci weer février. Seen taxawaay présentement tey fii ci siège bi lan la, doyen Alla Kane?
Waaye ñu am budget toog fii ci siège u Pastef bu Touba. Di ci kontaan bu baax parce que dañoo jógee Ndakaaru pour ñëw masawu leen. Ba ngeen décidé ne dañuy def meeting Mbàkke ba tey, du ngeen nelaw guddi, du ngeen nelaw bëccëg. Sonn ci sonn sonn ba nga xam ne ba mu yeggee ci préfet bi, préfet bi nga xam ne dafay nekkal Macky ne du am. Loolu coono boobu ngeen sonn moo tax ñu ne comme dañoo war a ñëw ci meeting bi, du ñu toog, dañuy ne dañuy ñëw fii ànd ak yéen, masawu leen ba jant bi sonn, ñoo ko teel waxtaan ak yéen nag ci li des. Bëre bi dafay door rek, bëre bi ñëwagul, mais nañ ko préparé, nañu def comme ni mbër yi préparé seen combat, ñun nañu préparé suñu combat. Te ni ma ko waxee mooy ci sa kër gi nga dëkk ngay commencé, ña nga fa nekkal, quartier ba nga nekk commencé, ña nga fa nekkal, dëkk ba nga nekk, département ba, na ngeen ànd lonkaloo nekk benn, muy xale yi, di jigéen ñi, di mag ñi, di waa parti bi, ce que je vais appeler intercoordination, coordination parti bi, coordination femme yi, coordination jeunes yi, coordination mag ñi, nañu def intercoordination, diriger bataille bi. Su ko defee ñu am ndam.
D'accord. Beneen bi mooy gis nañ dispositif sécuritaire bi nga xamante ni la police mobilisé na ko un peu partout ci koñ yi, alors que ndaw ñi dajale nañ ci siège bi. Ban message nga mën a lancer ndaw ñi bu fekkee ne jàmmaarloo bi mën na indi fitna ci réew mi, en tant que doyen également ci biir parti bi?
Mais li ma wax rek mooy ndaw yi ak góor ñëpp nañu organiser, bu ñu nangu provocation, parce que léegi dañuy seet, dañuy testé ba xam fu ñu toll. Loolu bu fekkee ne bëri dafa am, nañ ko décider ñun, nañ ko décider. Bu ñu kenn décider wax bu war a xeex, bu ñu war kenn wax ne tey waxtu sangam dañu leen provoqué ba ngeen xeex, déedéet. Na fekk ñu pare, préparé, décider ne bés sangam, place sangam, waxtu sangam lañuy xeex, te boobu ñoo koy décider. Bu ñu ko kenn décider, kaay ma rey la nag, ñoom ci lañ dëkk, parce que génn ci mbedd mi ay oto, oto bu def ndox mu tàng, oto police, oto gendarme yore ay grenades lacrymogènes, boo ñëwee ma rey leen. Nous avons les mains nues, nous sommes pour la paix. Voilà, non mais y a rien, y a rien là-dedans. Amuñu yor, amuñu grenade, amuñu machine, amuñu avion, amuñu arme. Ñun suñu ngëm-ngëm la ñu am. Dañoo gëm projet bi, dañoo gëm suñu réew, gëm suñu askan, bëgg suñu réew toppee ko. Tooñ ñu kenn, nous ne sommes pas violents, nous sommes des pacifiques. Tey dañoo wóolu suñu bopp. Làmb ji tey ci Sénégal, ku ñu bëreel daan la. Kon nag bëgguñu lu yàq làmb ji. Bu fekkee ne ñi mën nañu, nañ dem la en février 2004, ñu songoo, ñu daan leen dara. Voilà, non mais et mais nuyu.
Sama laaj bi njëkk bu mujj rek, nga baal ma, par rapport ak sortie bi nga xamante ni kii di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni def na ko si ab benn vidéo buy wax ne sax d'accordul ay mobilisation yi am, moo xam Touba jàpp. Yéen en tant que magi Pastef, discours boobu naka ngeen ko jàngate?
Ma ne Sëñ Touba, bu fekkoon ne discours boobu la am tey jii, du man foofu la commencé Massalikul Jinaan, itinéraire pour le paradis, de Mbacké au paradis. Aujourd'hui ma nga ca paradis. Mais bu fekkoon ne dafa toog ci keppaaram rek naan bu ñu xeex di def, kon li du ko am. Ñun tam dañoo xam ne Mbacké ak Touba ci Sénégal la ñu bokk. Mbacké ak Touba, Mbacké ak Touba, fii la Sëñ Touba tëdd, fii la Cheikh Ibrahima Fall tëdd, fii la ñu baax ñëpp tëdd. Loolu xam nañ ko. Mais.
Respecté ñu te bés bu ma amee occasion defal leen conférence, dana expliquer pourquoi ku ànd ak tubaab rek doo am doo mën a téye Touba, parce que dafa xóot xóotaay boo xam ne Sëñ Touba pendant 33 ans dañ ko tàqale ay mbokkam ak yooyu. Gabon, Mauritanie, Thiène, Ndiarème, dañ ko takk di ko téye 33 ans. Il a battu le record d'absence de liberté. Kooku nag mooy suñu cësaay. Kon nag ku wax ne Touba la fi am Touba, mais bu ñu fàttalikoo Cheikh Ibrahima Fall, fàttalikoo tedd ki mooy Ahmadou Bamba di Xaadimu Rasuul, gis ni mu bëree ak ni mu xeex ak ni mu def yëpp ci tànk bi la jaar. Kon nag ku ne fii war loolu fi am, mais ñu dëkk Touba ñaan lañu, ñu dëkk Mbacké ñaan lañu, ay Sénégalais lañu, ay Africain lañu, ay nit lañu, des gens yoo xam ne ki nga xam ne moo samp dëkk bi, yóbbu nañ ko pendant 7 ans, génn ko réew, mën na def li xew léegi, bàyyi na transhumé, defu ko te il a lutté jusqu'au bout, jusqu'à son dernier souffle à Diourbel, 33 ans durant. Ci moom moo ñuy inspiré, ñun ci la ñuy inspiré. Kon nag nous ne sommes pas d'accord avec ce point de vue de Modou Kane.
Jërëjëf.
Gars yi ci gàttal.
Voilà, jërëjëf. Mu nekkoon doyen Alla Kane, magi Pastef, donc déplacé wu de Dakar à Mbacké. Ngeen gis ko noonu, dégg ngeen ko également si sa déclaration par rapport ak xanaa du ñàkk dinaa mën a introduire par rapport ak ñax ñoom ñoo di patriote yi. Alors voilà, patriote yaa ngi nii toog, yéen a ngi ànd rek jamono si Sénégal 7. Alors ma bàyyi la nga, voilà, teel micro bi. Mën nga ñëwee nii, ñu mën la jël en direct, nga joxe par rapport ak sa xalaat. Voilà, mu nekkoon doyen Alla Kane. Ba tey ñu ànd ak patriotes yi, ma bàyyi la nga présenté, wax fan nga jógee ñëw.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax, nuyu ñëpp. Salaamaaleykum Sénégal, ñoo ngi nuyu ñëpp. Babacar Diagne di nuyu ñëpp, di ñaanal suñu pro Ousmane Sonko, su borom defal ko wér, gudd fan ak kattan, ba li mu bëgg rek mu am ko quoi.
Yokkal kàddu bi baal.
Waaw, parce que combat bi ñi ko ñaanale su borom defal ko ci ndam. Maanaam di ma lancé benn appel rek, di wax ni Macky Sall moomu réew mi. Yaa ngi dégg, doon ko ci ndey, doon ko ci bàyyi. Yaa ngi dégg, ñun liñ bëgg ci réew mooy jàmm. Ñun jàmm la ñuy woote. Ñun duñ ay nit ñoo xam ne nit yi fi ne lan. Ñun jàmm képp lañ bëgg. Jàmm nag bu ko bëggee dina ko am ba mu doy sëkk, bu bëggee leneen tamit da koy am, parce que ñun réew mi wutewul ñu dul jàmm. Parce que réew moo xam ne dañ naan Cheikh El Hadj Malick fi lay yeewoo, Sëñ Touba fi lay yeewoo, réew moomu noonu du réew moo xam ne réew mu war a doon, du réew fi ne doon. Jàmm nag li koy mayee xam nañ ko, mooy kenn ku nekk ñu bàyyi la nga am sa liberté, dund comme ni la neexee. Man jàpp naa ni loolu moom mooy tax ñëpp mën a am jàmm.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm. En attendant rek si kanam incha Allah dinaa fi jaarat, ñu mën a xool situation qui se pose actuellement fii si diwaanu Mbacké, rawatina nag fii si siège bi. Voilà, ngeen gis noonu.